Ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog. Askan wa yeewoo foofee ne ci diwaanu Kaffrine, jamono bi bu ñu yeewoo daañu am xol bu sedd, ndax nag ab gang bu nga xamante ni guddi daal lañ daan def, dugg ca dëkk dëkkaat ya nga xamante ni ñoom ñoo war Ndukkumaan ngir amal fa ay sàcc ak agression. Ñoom nag day bañ leen jàppe daal, fekk nañ ci ñoom lépp ay juróom-ñaari nag ak i xar ak i bëy, waaye itam sax ñaari fas yu nga xamante ni loolu lépp daal ci ay sareet itam lañ ko daal di yeboon ngir nag amal ñaawteef yooyee ne. Lépp nag li ko andi rek moom moo di daal ab information bu nga xamante ni ñoom waa brigade territoriale locale boobee jot nañ ko ci ñeel nag daal ay samba boy yu nga xamante ni ñu ngi doon tere nelaw askan wa yeewoo foofee ne ci diwaanu Kaffrine. Ci noonu nag itam daal lañ daal di tegee loxo 11 samba boy. Ñoom nag sax daal nañuy avoué ni que loolee ñoom ñoo ko daal di def. Nee nañ nag ci aljuma gi sax lañ leen daal di présenté procureur de la République bu nekk ci tribunal foofee ne ca Kaffrine. Ca ginnaaw boobee nag sax lañ leen daal di placé sous mandat de dépôt, di leen toppee mbirum association de malfaiteurs ak itam sax vol en réunion. Mbokk itam dat beneen waay bu nga xam te ni moom itam dañ ko daal di jàpp rek, moom moo di waa ji nii nga xam te ni ab agent wu Senelec la, di wuyokki turu B Cissé. Moom daal nee nañu nag lenn rek moo nekkoon liggéeyam, te moom sax nee nañu signé gul woon contrat am, ndax nee nañ sax moom dafa doon daal di ànd ak ay ganam daal di sàcc la nga xamante ni nag moom moo di câble ya nga xamante ni moom moo nekk ci yoonu Fatick ak Kaolack. Moom nag sax nee nañu bi mu nekkee ci kanamu daal ka nga xamante ni nag moom moo di àttekat bi daal, li mu xam det moom moo di moom moo daal di dagg câble yooyee ne, ndax nag câble yooyee amul woon benn yoon courant. Nee na nag sax nee na moom ak yeneen groupe ñoom ñoo ki daal di nekkandoo woon, waaye tam ñooñu sax dañoo daal di daw. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu moom mi nga xamante ni nag moom moo di matériel yooyee daal mu daal di sàcc itam nag, entreprise ba nga xamante ni nag ay Allemagne, ñoom nag li ñu wax rek moom moo di loolee daf leen daal di fay, daal di itam laaj nag ndàmpaay lu toll ci 400 millions ci suñu ay koppar. La nga xamante ni nag moom moo di verdict bi daal daañu ko joxe 24 ci weeru janvier bi ñu jëm. Police nationale itam daal daal nay amal ab opération bu yaatoo yaatu ngir nag daal di teg loxo ñenn ki ay def ko du ñaawteef yi nga xamante ni yenn saay dañuy daal di itam dox guddi ngir def ñaawteef. Ci noonu nag daal ci ab supervision bu nga xamante ni daal chef bu sécurité régionale bu sécurité publique SRSP ñoom ñoo ko amaloon ak commissaire divisionnaire Mamadou Tendeng daal, ñoom ñoo ko daal def wàccee ci kaw ci terrain bi 200 policiers yi nga xamante ni daal ñoom nag ñoom ñoo doon def la nga xamante ni moom moo di ratissage boobee ne. Ci loolu nag daan nañuy interpellé 201 nit yu nga xamante ni daal ñu bëri ñoom ay délit yu bokk lañ doon def. Ñenn ñi dañ doon itam mandi ci digg penc mi, am ci itam daal ñoom te nag ñoom dañ doon waaj a def ay càcc. Ñeneen ñi daal yor la nga xamante ne nag moom moo di drogue, ñu fekk ñoom sax 845 grammes de chanvre indien. Am ci itam sax ñoo xamante ne nag dañ doon jaay lii di ñollu ci digg penc mi. Am ci saa itam nag ñoo xamante ne daal dañoo yoroon ay oto yu nga xamante ni amul kayit, ñoom ñëpp nag ñu daal di leen di teg loxo. Am na sax itam ñu ñuy xamal ni que nag ñoom ñooñee dañ leen a jàpp te amuñoon sax ay kayit ci seen moto yooyee ne ñu doon dawal. Lu ci mënti am daal nag, police tey jii la gën a maanaam taxaw taxawaayu aar kaaraange askanu Sénégal. Démb itam ci samedi bi nag, foofee ne nga xamante ni nag moo di ca Ndakaaru Njaay, collectif des responsables militants et sympathisants du parti de l'unité du rassemblement, maanaam PUR nag, ñoom daal nañuy amal ab taxawaayu janoo ak taskatu xabaar yi. Lenn rek moo ko waral, moom moo di mer ba futu nag jëmale ko ci ka nga xamante ni nag moom moo di secrétaire général parti PUR di Cheikh Tidiane Youm. Ñoom nag daal nañuy mer bu baax a baax ci taxawaayu kookee daal, ndax jàpp nañ ko kookee ne ay diire ngi ni daal di amal ay sabotage jëmale ko ke doxalinu parti bi. Ñoom nag sax nee nag la nga xamante ni sax moom moo di élection présidentielle yi nga xamante ni moom moo weesu, moom Cheikh Tidiane Youm sax bokkul itam ci ki ñu andi yenn itam daal nërmeel yi nga xamante ni nag parti bi jamono bi am na ko. Li itam julu tamit ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum liste itam yi weesu ci élection législative yooyu daal, moom Cheikh Tidiane Youm taxawaay bi mu ci waroon am amalu ko. War nag ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo bokk parti PUR jamono bii taxawaay rek la ñu bëgg ngir daal fexe ñu teggil leen kii di Cheikh Tidiane Youm ci bopp secrétariat bi. Ñoom daal li ñu gis rek moom moo di nag ngir parti PUR gën a jël ay décision am, waaye itam sax ngir jël ay responsabilité am, gën a taxaw dëggal bu am daal, faaw ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Youm daal di jóge ca bopp secrétariat boobee ne. Lu ci mënti am nag, ñoom ñu ngi xaareen daal ay dogal ci seen président wu parti ngir xool ana ban dogal li ñuy jël ngir parti bi mën a nekkaat fa mu nekkoon.
Ñu wax itam foofee nekk diwaanu Ziguinchor, ci la nga xam te nag moom la ñii di maanaam suñu takk der yi daal di def, moo di daal amal solo lii di maanaam drogue, ay xaalis yu yàqu, ay médicaments yoom itam daal yooyu yëpp maanaam jaarul yoon la ñu daal di taal. Ñoom force de l'ordre yi itam daal ñu ngi ko amaloon la nga xamante ni nag moom moo di 25 atum 2024 jëm itam daal njeexantal at mi. Liñ ci jàpp daal ci xaalis daal mat na ci 445 ci ay millions ci suñu koppar. Loolu lépp nag daal nekk na diggante médicament yoo xamante ni baaxul, ay xaalis yoo xamante ni itam baaxul. Loolu nag waral nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy takk der itam daal di koy lakk démb foofee ne ca diwaanu Ziguinchor. Ñoom nag ci itam xayma daal jàpp ni que loolee fekk nañ ci lu ëpp 22 kilogramme yoo xamante ni daal chanvre indien la, ak itam daal yeneen mbir yoo xamante ni yooyu yëpp daal dañ ko daal di teg loxo ci la nga xamante ni nag moom moo di marché bi. Ñoom nag waral saa itam daal di xam ne nag tey jii la ñu gën a daal di itam daal taxaw temm ngir jàppale askan wi ci seen kaaraange. Moom Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni itam daal caabi daf ko féete woon ginnaaw, daal dinay génn ca kaso. Waaye nag li mu xam ne daal moom moo di nag moom mii daal tey jii la gën a am taxawaay ngir itam daal xeexal réewum Sénégal. Moom Moustapha Diakhaté nag itam sax gannaaw biñ ko dégloo daal li mu xam daal moom moo di moo ngi ci jàmm, waaye dem sax itam jàng na bu baax a baax lu bëree bëri foofee ne ca kaso bi nga xamante ni moom lañ ko tëjoon. Moom daal nee na nag engagement politique am daal nee na tey jii nii la gën a taxaw, tey jii itam la gën a engagé wu. Li muy xeex daal moom moo di la nga xamante ni det moom moo di mbirum liberté d'expression ak itam sax démocratie am fii ci diwaanu Sénégal. Li mu xam ne daal moom moo di nag moom mi du bàyyi yoon benn yoon ci la nga xamante ni nag loola nekkoon, daal di jox sax dig daje Sénégalais yi talaata bii di ñëw ngir jàkkaarloog ñoom waxtaan ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi nekkee. Ñu àddu itam daal ci beneen mbir bu nga xamante ni jamono bi siiw na loolu, mu di mbiru xale bu góor bi nga xamante ni nag ñu ngi wuyoo ki turu Fallou. Moom nag depuis atum 2020 ba tey caabi daf ko daal di féetee ginnaaw. Di ab xale bu góor bu nga xamante ni nag nee nañ moom waajuram bu jigéen dafa daal di génn àdduna, waaye nag dañ ko daal di jàpp nag tëj ko 10 atu kaso ak 5. Boobu ba léegi nag ñu ngi gis ay itam daal mbooloo yu mbooloo yi nga xamante ni nag ñoo dëkk foofu ne ca koñam. Ñoom daal jàpp ni daal kii di Fallou dañ ko daal di tooñ. Kon nag wala sax ñoom li ñu bëgg rek moom moo di accusation ya nga xamante ni nekkul dëgg, yoon xoolaat bu baax a baax daan yi nga xamante ni dañ ko ko daal. Waaye nag loolu lépp nag nee nañu ka nga xamante ni daal moo di tantam moo ko daal di jiiñ viol ci ab rakkam bu nga xamante ni daanaka ay atam soriwul. Certificat médical am na ci fan la ko jëlee. Loolu lépp nag itam bokk na sax ci la nga xamante ni nag ñoom ñii di askan wi daal di ci remettre en question, ndax mbir mi daal nekkul la nga xamante ni moom moo di mbirum complot. Ñoom itam daal liñ jàpp rek moom moo di daal la nga xamante ni itam daal moom mooy yoon taxawaay bi mu ci am, ndax des na am déet, ndax nee nañ daal Fallou mi jàppuñu benn yoon la nga xamante ni liñ koy toppee moom moo ko daal di def. Mbirum famille itam tudd nañ ko ci, waaye daal jamono bi askan wa nga xamante ni nag ñoo dëkk ak Fallou nag saa su nekk rek ñu ngi yeewu di wane la nga xamante ni moom moo di seen nakar jëmale ko ca ka nga xamante ni moom moo di yoonu Sénégal. Ñoom daal li ñu bëgg rek moom moo di yoon del ci ginnaaw ci daan yi nga xamante ni daal nañ ko Fallou, maanaam 20 at kaso yi nga xamante ni daf ko tëdd di ko toppee rek mbirum viol. Mbokk yi itam rek ñu wax ci beneen mbir boo xamante ni daal itam daal ñoom waa police def nañ ko, di ab naal opération bu rëy rëy boo xamante ni nag amal nañ ko. Wala itam daal ñoom ñii di police yi daal ñoo ngi ñoo xam ne nag fépp ci diwaanu Sénégal dinañ taxaw temm nag ngir gën a aar askan wi ci série d'agression yi nga xamante ni moom moo daal di xew ci diwaanu Thiès kaay. Nag moom jamono bi askan wi mer ba fut lañ daal di def, ndax jàpp nañu daal ñoom am na ci itam ay koñ yu nga xamante ni ñoo fi nekk léegi sax bëccëg dañ fa daal di dugg di fa sàcc, ndax nag xale yu góor nee nañ ay moto la ñuy yéeg, waral nag dañuy xaar ba waxtu njolloor dugg ci kër yi nangu fa sax ay jumtukaay wala itam sax xool la nga xamante ni moom moo ëpp valeur ca kër ga daal di koy yóbbu. Dañ koy tëjee mbokk yi itam tamit ak mbiru enseignant boobee nga xamante ni moom moo di monsieur Souane, maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Souane daal moom daal dinay ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo daal di xew, mu di agression boobee nga xamante ni daf ko daal di dund. Moom nag li ñu xam ne rek moom moo daal dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ni daal daf ko doon jéem a topp ngir daal di koy sekk moom mbirum relation amoureuse. Moom nag maître bi daal dinay weddi kàddu yooyu, ndax nag moom sax nee nañu magu xale bu góor bi ak ka nga xamante ni daal moom moo di faru, maanaam magu xale bu jigéen bi ak faram, ñoom ñoo ko daal di sot dóor ko ba gaañ ko. Loolu nag bi nga xamante ni daal àgg nañu ca kanamu ñii di ak ate daal, moom mii di monsieur Souane daal daal dinay weddi kàddu yooyee ba mu jeex tàkk. Lu ci mënti am daal nag nee nañu la nga xamante ni daal moom moo di maanaam délibéré bi ñii di attaqué daañu ko joxe. Waaye daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofee ne di ay jàngalekat daal nañuy nakar lu baax a baax la nga xamante ni Teg nañ ko seen naataango boobee ne di monsieur Souane, daal di koy agressé ba gaañ ko. Mbokk yi, mu ngi noonu. Lii daal moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës bisu tey jii nii ci lii di seen revue de presse. Amat nañu mbégte ak kontaante ki jox leen ay xibaar. Waaye nag mbokk yi, duñ yem ak yéen foofu. Nuñ koy defee bis bu nekk rek par dimanche itam, dañ leen di andil la nga xamante ni moom moo di seen fait divers yi. Mbokk yi, fait divers tey bi itam daal dañuy ñëwaat rek ba tey ci mbiru xale bu góor ba di Fàllu, ndax nag nee nañu lépp lu nga xamante ni daal am nañ ko rek dañ ko war a joxe, ndax yéen itam ngeen déglu ci ay version, ndax boobu ba léegi ñoo ngi gis mbokk yi Fàllu di wax, ay magam bu jigéen, ay dëkkandoowam itam sax, ay maire yu nga xamante ni ñoom ñoo bokk koñ. Waaye daal ka nga xamante ni nag moom moo di Papay Fàllu mi nga xamante ni daal jàpp nañu ko dañ koo liggéey, moom nag cette fois-ci moo def ab audio leeral la nga xamante ni moom moo daal di xew ci mbiru Fàllu. Papay Fàllu la ñuy bàyyi mu wax ak sénégalais yi la nga xamante ni daal moom moo xew ci cas boobu ne ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki doomu ndey, seen doomu ndey Cheikh Mbacke Fall moo leen di nuyu. Kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan sunu borom tabaaraka taala kàddu yi may yëkkati fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Yàlla defal na ko, defal ko bépp jullit, defal ko ci sunu njaboot, rawatina sunu njaboot, amin. Kàddu yi nag bu ngeen déggee ma di ko yëngu, ma di ko yëkkati, dafa am xew-xew yu am fii ci sama kër. Ma bëgg leen koo leeral, ndax mbir yi nag dafa neexatu a nëbb, ndax comme réseaux sociaux yi jot nañ ci ba ñëpp di ko waxtaane. Soo amee say xarit, say doomi ndey, war nga leen ko teel a yëgal, ñu xam nu mu demee, ba xam ban taxawaay lañ ciy taxaw. Ndax buñ ko dee dégg ni ko nit ñiy déggee, mën nañoo dem ba yaakaar ne dëgg la, te fekk dara doonu ci dëgg. Ay soskat, ay yàqkat, ak ñoo xam ne xamuñu mbir mi nu mu demee, ñoo xam ne ñu ngi ci bitim réew, am nañu sax xamuñu fu nu dëkk, fa ma dëkk sax xamuñu ko. Ñii naan ay Grand Dakar, ñii naan Grand Yoff, ñii naan nangam, fu nekk ñu ngi wax. Su ko defee nag, man ma génn leeral li ma war a leeral ci ñi nga xam ne samay doomi ndey lañ, samay xarit lañu. Bon, noonu la mbir mi demee. Sama doom boobu moo amoon problème ak sama soxna si Fatim, defe naa ñu ci bari ci yéen dégg ngeen ko, ak doomam boobu mu yore woon. Comme histoire la nag boo xam ne dafa gudd lool, du ma mën a rencontrer yëpp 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 yëpp, waaye bu ma ko mënee dinaa ko def benn par benn, yéen ñëpp ngeen dégg ko, xam ne nii la demee. Ñoom daal nekk nañ fi ak seen tante. Dem nañu ba nekk gi neexatu, ndax li ko naqaril mooy bëgg koo génne kër gi moom ci boppam. Ñoom sens contraire bi la ñuy wax, dana moo ñu génne kër gi, waaye ñoom ñoo bëggan mu génn kër gi. Ndax xale yi biñ fi nekkee ñoom ñëpp fii laa leen mayee ci kër gi, ñu am fi ay jëkkër sëy. Ñaar ñi ci gën a mag tas dellusiwaat ci kër gi, fekkaat fi seen tànt, ñu nekk fi ak ñoom, nekk fi ak ñoom ba kenn ki ma mayewaat ko Yaraax fii ci kër gi. Njaga moo ko maye, Njaga Jong moo ko maye bu njëkk, moo ko maye bu mujj, ba mu sëyiwaat mu nga Yaraax ci sëy ba, dégg nga. Kon kooku génn génnewu ko. Seen beneen rakk bi fii ci kër gi lañ ko mayee, kër Sëñ Tuubaa gi lañ ko mayee, ma bàyyile ko Daouda Pen. War naa dugg wax loolu mu leer nañ, moom moo ko maye, moom laa ko bàyyile, moo ko maye mu dem sëy Yaraax, kooku génn génneew ko, dégg nga. Ummi mi doon sëy Njaareem, sama benn doomu ndey moo ko maye fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, ba mu demee tas dellusiwaat ci kër gi, dellusiwaat ci kër gi. Moom nag ci ay waxam ne dañ koo génne kër gi, loolu moo dul dëgg. Ummi moomu bi mu jógee ci sëy bi ñëw fii ci kër gi tas, toog na fi lu yàgg sax te sëy bi tasut. Benn doomu maamam la doon sëyit Njaareem. Kër googu fa la yaayam jóge woon sëy si, fa la yaayam maamam dëkkoon.
Ci kër ga. Léegi bi mu ñëwee ci kër gi, jamono boobu mu nekk ci nekk Ardo ak soxna Ardo ñoo bokkoon benn néeg. Ñuy dem ba yàgg, soxnaas Ardo si ñuy defaraat kër gi, mu ànd ak moom dem kër yaayam. Bi mu demee kër yaayam, ñu nekk foofu. Biñ defaraatee kër gi ba pare, ñu war a dellusiwaat. Moom mu dellu si, jabaru Ardo dellu si wut. Mu ne balaa dellu si dañ koy defaral néegam. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, kon léegi comme fii dafa xat, néeg ak saal moo fi ne, man maa fi nekk ak sa tante ak ñeenti doomam, kon doo mën a nekk fii ci saal bi. Ma yëkkati caabi yi nga xam ne mooy néeg jabaru Ardo, ma yëkkati benn caabi jox ko, nekk demal ci néeg boobu nga féete fa ba saabu boroom ñëwee ñu seet nan la ñuy def. Mu jël caabi ji féete foofa nekk fa. Mu am benn bis ñuy tëdd, ma toog ba ay minutes yooyu, ma génn di tëj buntu kër bi. Bi mu déggee ceen gi di yëngutu ki may tëjee buntu kër bi, mu daa di jóg ubbi buntam. Comme buntu bi dafa nekk ci yoon bi, ku xam sama kër ni mu bindoo, buntu bi dafa nekk ci yoon bi. Bi mu ubbee buntu bi, ànd ak benn xale bu góor génn ci biir néeg bi. Ma ne ko yow Oumy day, bi ma bàyyi ko mu gunge ko ba ñëw, ma fekk ko ci biir néeg bi. Ma ne ko Oumy, lii de aaye woon naa la ko, noonu naa la futteekul nga dem liggéeyi. Jàng bii nga jàng bënnut pour nga mën a liggéey liggéeyu ko jàng, ndax yow defem sax amoo ko. Futteekul nga dem liggéeyi. Loolu laa ko waxan ba mu ñëwee. Ah, ma ne ko kii nag lii moom bu mu fi amaat, bu ma ko fi gisaat. Mu ne ma nga gis ko fi mu di fi ñëw di ma fekk, moo ma gënal yow ma bàyyi la, moo ma gënal ma bàyyi ko moom mii. Ma ne ko ah, loolu ngay wax. Mu ne ma bàyyi sa kër moo ma gënal ma bàyyi kii. Ma ne ko yow day yoway doomeeraam, yow fi ma jaar ak yow fépp lool nga may tontu. Mu ne ma loolu laa lay tontu, yaa ma gën a nekk doomeeraam. Te fekk doomu Njaga Jong mi ngi ci buntu këram toog. Njaga, doomu Njaga boobu bu jigéen bi, te da ngeen ko ci vidéo yi mu di ci wax tanaan moo fat Ummi jamono yii. Moom moo ko ne Ummi yow koy waxat noonu? Mu ne ko sama papa laay waxat. Mu ne ko yow ñi may wax loolu sa papa? Mu ne ko waaw waaw, moom lay waxat. Waaw, yaa ngi dégg. Ba ma xëyee ci suba gi dem liggéey, bi ma wàccee fekkuma ko fi. Ah, ma yaakaar ne xaj na dafa génn wala xaj na dara dina sens jikkoom. Gisaatuma ko. Noonu laa dégg ñu ne dem na Yarax ci kër doomi ndeyam yi nekk foofu, fi rakkam bi sëy, kër googu ci la dem. Foofu la yaayam jóge woon sëy si. Mu dem fa nekk fa nekk fa ba yàgg mënatu faa nekk, xuloo ak jarbaatu boroom kër ga ba ñu génne leen ci néeg ba ñu nekkoon. Mu jóge fi, ma di ko déggaat feneen, di ko dégg feneen, di ko dégg feneen, di ko dégg, di ko dégg ba lu mat 3 at xaw ma 4 at, mu door a dellu siwaat kër Njaga. Bi mu ñëwee laaj naa mbayang, mu ne Njole moo ko dalal, waaye man dalaluma ko. Fekk boobu dafa yàgg dem ñëw nag di root sama kër, di gaaruwaale sama jabar, parce que fekk na booba mama dellu si na ci kër gi, mooy jabaru Ardo, muy gaaruwaale sama soxna. Ma ne ko moom daa ñëw ci kër gi di root si, yéen dañ leen a coupé, mu ñëw ci kër gi di root si. Waaye nag bu ñëwee di root ba ñu ma ko root, waaye yow koo mën a yebal, yebal ko mu ñëw root si, te moom mu bañ a ñëw ci robinet bi di root si, parce que root si wut day ñëw di tapas bëgg ko mu histoire. Koo mën a yónni nag yow, yéen waa kër gi, ku ngeen mën a yónni wala ku mën a root si te ñëw, mais Ummi moom na bàyyi sama robinet. Dégg nga, mu toog ba yàgg mu dellu siwaat root si, ma fekk ko ci robinet ba, puus ko ne ko doota fi root. Kër xaxante ne Yàlla moo ci def sutura, waaye Yàlla xam na ne yoroon naa benn kii boo xam ne bu ma ko dóoran mën na faa yem, te kon man ci kaso bi laay dee, moom leer na ma ne waaw, wala ma yàgg fa lool. Dégg nga, ci loolu nag ci la nu nekk ci jamono yi ba fii may wax ak yow. Moom façon bu ne bu nekk def na ko ci kër gi.
Lu ne wax na ko ci kër gi, lu nekk def na ko fii ak magam ci biir kër gi. Moo Ardo mi nekk bitim réew, am na lu ma 10 at yoo xam ne bëkk démb la ñu tuddante, bëkk démb lañ tuddante. Te ci problème bi xañ na ci la jaare ba ñu tuddante, waaye tuddante wuñu, déggante wuñu woon. Dégg nga, moom nag problème bi moom actuellement fi ne nii moo ko jiite, mooy dem ci réseaux sociaux yi, mooy woote, mooy wax, ànd ak ñenn ci maire yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi te doon wax ne ñooy seen yaay, ñooy seen ànd ak seen yaay ak Mbayang ak Sodé Kandji ñoo ci nekk di woo réseaux sociaux yi, di wax lu nekk, ñi di ko wax guddi ak bëccëg. Ñun nag jamono boobu ba léegi tontuwuñu, parce que dañ noon nañ leen bàyyi ñu wax ba doyal, bu ñuy tontu ñu door a tontu. Mais boobu ba léegi kenn déggut ku bokk ci famille bi wala famille Fatim ku tontu. Dégg nga, noonu la mbir yi demee. Kële bañ ko yóbboo tribunal, bañ ko yóbboo ak lañ ci wax lépp, loolu dara du ci dëgg. Xam nga ne tribunal ñooñ du ñu ay cuune, du ñu ay cuune, dañoo jàng. Procès-verbal yi ñu jot ci la ñuy atte, moom lañ tiim, ci la ñuy atte. Ñoom ñoo porté plainte. Sama doom bi ci boppam moom moo porté plainte, moo ko wax ñëpp di ko dégg, àddina bi yëpp di ko dégg ci biir tribunal. Mu ne man maa porté plainte. Mais ba mu porté plainte, yaakaaroon ne ndax affaire bi dina ko jig. Kee ba mu ñëwee, ñu woo ko ba mu ñëw, ñu ne ko andil say preuve. Ba mu demee andi ay preuve am, accident bi ne na ko lii nga andi du ma ci sukkandiku, du ma ci sukkandiku. Li may sukkandiku mooy damaa am sama gynécologue bopp, su ma demee dinaa ko jébbal, di dinaa leen bindal lettre, ngeen joxal ma ko lettre bi, mu seetal ma xale bi. Mu yebal ñu Roi Boutin bu Guédiawaye. Bu njëkk Dominique noonu lan daan yóbbu xale bi, moom mu yóbbu ko Roi Boutin bu Guédiawaye. Kase lettre bi, biñ demee ñu jox ko secrétaire bi, secrétaire bi dajji lettre bi, yebal ñu ci gynécologue bi. Biñ demee ñu jox ko gynécologue bi, gynécologue boobu moo ko seet. La mu ca def nag, am la mu ca gis, amul benn doomu aadama bu la wax ne xam naa ko lu dul commissaire bi ak assistant bi yoroon enquête bi. Ñun xamuñu ca dara. Bañ leen ko jébbalee ci suba ga, ba ñëwee entendre noonu yëpp, ci la ñu téye Fallou, def ko gàddaa bi ba ni ñu ko atte. Leneen amaatu ci. Waaw, ñi koy dégg ñëpp nag laa bëgg ñu xam ne loolu dara du ci dëgg. Leneen lu ñu wax lu ne dañ ko sos. Waaw, dañ ko sos teg, mais loolu amut. Six dix mën ngaa dem ci sëriñ ba sëriñtu six dix ba six yeeg ñi ko war a yor yëpp nga sëriñtu leen. Loolu kan moo ko mën? Kan moo ko mën? Am ñoom dañoo dof, am ñoom dañuy bàyyi seen bopp. Loolu amul tey, amul ëllëg. Lu ngeen ci dégg ñu di leen wax ay fen la, ay manigaas la, te ñi ciy wax seen yoon nekku ci, xamuñu nu mu demee, xamuñu nu mu demee. Buñ ci waxee keroog ñi ciy wax daraakas néew keroog pero bi ñuy defee tribunal bi ña fekkee nag as néew, te ñoom nañu nettalee sax ak ni mu demee bokkut. Waaw, ci gàttal daal loolu laa wax ne dinaa ko wax ci groupe bi mu leer ci seen bopp. Lu ngeen déggati ngeen man cee tontu, xam ne la ñuy wax dara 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 du ci dëgg. Man nag dañ maa tere ne man naa bañ a wax ci réseaux sociaux yi, mais mën naa ko. TFM ak télé boo dul boobu jinne ñëw na fii ci kër gi intéressé ma, mais ma ne leen daal mënaguma cee wax parce que mi ngi ci loxol yoon, lu nekk ci loxol yoon du ma ci wax. Waaw, ñu bari nag mere nañ ma ci ñàkk gi ma ñàkk a wax, parce que dañuy am nañu dañuy dégg benn nopp rek yaakaar ne li ñuy dégg dëgg la, te ku dégg loolu war nga xam ne dëgg, lii dëgg ak lii du dëgg, ku ko dégg war nga koo xam. Loolu mooy problème bi. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag, war naa leen a yàgg a leeral nag, waaye nag xëy na tey la Yàlla dogal ma war leen a leeral, mais ku ko dégg daal nga xam ne nii la demee. Soo amee koo ko war a wax, koo sa mbokk ku mu mën di doon it, nga wax ko ne ko ni nii la demee. Waaw, bu mu yem ci groupe bi donc, waaw, bu mu yem ci groupe bi donc, ku ko mën a jàllale jàllale ko, noonu la demee. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan.
Mbokk yi, mu ngi noonu, kàddu yi daal la Pape Fall daal di yëkkati. Li ñuy naan nag toujours yéen yéenay jugé. Dégg ngeen fan yëpp version wu mbokki Fallou, ay tantam, ay jegeñaaleem, ay xaritam, waaye te daal Papa Fallou moom lii la wax. Léegi nag li ñuy naan nag à vous de juger. Dañ leen di bàyyi yéen itam ci commentaire yi rek ngeen joxe ci seen xalaat, wax taxawaay Pape Fallou Ndax dal na xel am déet? Loolu yéen a koy joxe. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers. Amati mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag laataa ñuy daaneel, mbokk yi, ni ñu def ni ñu koy defee bis bu nekk, dañu di nuyu yéen fu waay nekk rek di ànd ak ñun bis bu nekk, ndax dañuy naan yéen yéenay suñu doole, ndax bis bu ne ànd ak ñun di joxe seen commentaire, di wax seen xalaat ca la nga xamante ni moom la ñuy joxe ci ay xibaar ak li xew ci biir réew mi. Waaye nag dañuy nuyu bu baax a baax suñu sëriñ, suñu kilifa di Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou ca Thiès. Moom nag bis bu nekk ndeysaan fajar gi moom itam day ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di revue de presse bi, di ko nuyu bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan. Waaye itam nag nuyu yaayu émission bi di Adja Sukay Diouf depuis Thiès, quartier Mbour, di ko nuyu bu baax a baax, moom itam di suñu yaay, di ñu bàyyi xel bu baax a baax. Sala Dia moom nag santam bi xam naa ni moom dama ko war a jaay sax santale ko aan, waaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Abdou Dia, man nag jawee ni moom xam naa ne dañuy yaakaar ni suba teel gi dañuy joxe ndékki, waaye nag lii moom ndékki la, macha Allah. Ziar naa la bu baax a baax. Abdou Dia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Massamba Sey, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ndeysaan moom nee na dañu lay déglu tous les jours. Dame Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi, nuyu naa la bu baax a baax. Babacar 26 52 moom itam maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop, Mamadou Cheikh Ba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mamadou Babou, ziar naa la. El Hadj Mamadou Soare, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Isma Si Discovery, maa ngi lay ziar. El Hadj Sakho, Mamadou Guèye, Aminata Dieng, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ahmadou Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Dieng moom moo ngi Maroc ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione, kii moom jaamu tukulóor la. Lahad Diop, Alpha Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Abdoulaye Ka, yéen ñëpp ñu ngi leen ziar. Waaye nag beneen nuyoo itam suñu papa bopp di papa Cheikh Thiam nekk ci Italie, di ko ziar bu baax a baax. Mook As Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdourahmane Diop sama waa ji, moom itam ñu ngi koy jox suñu loxo xol, di ko nuyu bu baax a baax. Ah, Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Papa Mamadou Soumaré ak jaamu tukulóor, yéen itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Amati mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk Thiès Info ci seen revue de presse. Mbokk yi, ni ma leen koy waxee chaque jour rek, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 531 25 79 mbaa 75 525 52 16 ngir jokkoo ak ñun. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës. Amati nañu mbégte ak kontante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Seen mbégte mooy suñu mbégte. Rendez-vous suba jàmm, incha Allah. Di jaajëfal bu baax a baax DG Sélétir su baaxee DG ñu bàyyi rek émission bi. Jaajëf, ba suba jàmm, incha Allah.